Fa in samita munaadan xaayilan ajibo dayala yaa saxalayni inni rasulu fi almadil xadami faman laa yujib dayalaay walaysa bi mujidin fil ardi yaa xawmana ajibo dayalaay faman laa yujib dayalaay falaysa bi mujizin fil ardi yaa rajalana ajibo dayalaay Sidina Limaamu Laay mooy xudwatuna Sidina Limaamu Laay mooy hadina Sidina Limaamu Laay mooy shafaatuna Sidina Limaamu Laay lawlaa ma kaanatil anwaaru xad sataat man bay laayo lawlaa ma kaana mulku laayi muntaziman. Sidina Limaamu Laay mooy jafanu jàll kii mooy weeru gën waa kii mooy kawkabul inaayati rabbaaniya kay ka jug boroomam. Sidina Limaamu Laay moo tax ñu tàllal samaawaati lu la rafetal wékk ci biddiw ñuy taaral way leen ko moo jaraway. Maam Limaamu Laay mooy Muhammad lawlaawu Sidina Limaamu Laay lawlaawo xilaafatu ilmi ma buysat rabbul bariyati majdi dundi anaate Maam Baay Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Sidina Limaamu Laay law kaana shamsu bi anjumin mumasalatun lakaana talatu uryaana nafiyaati Sidina Limaamu Laay قد خرم الله حكما بالقياس إذا جاء نصوص بوخ ورسالات. من بايلاي موي محمد أتى دليلا سخيخا إلى مفلسه في كل ما خاله أهل الدلالات. سيدنا الإمام لاي فماشت تربة البيضاء في بلدتي من بايلاي بحر الجزائر دال الجزيرات. سيدنا الإمام لاي ثلاثة سكناه الجن خاصتهم والإنس معهم في باقي الأمانات. سيدنا الإمام لاي هو نبي سيدنا الإمام لاي هو الرسول سيدنا الإمام لاي لولا ولولا ما كانت الأنوار خلصتات لولا ما كان ملك الله منتزما دنيا وأخرى بي كل قد ابتديت. سيدنا الإمام لاي لولا ما كانت الآفاق قد نسمت. سيدنا الإمام لاي moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal fekk ci biddeew ñuy taaral way leen ka moo jaraway. Seydina Limaamu Laay kii moo tax ñu tàllal samaawaati ula rafetal fekk ca biddeew ñuy taaral way leen ka moo jaraway. Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sës géej ak jën yu rëy a nekk ca biiro dusam yu rëy yaag na muy babee. Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sosal jana ak xéewal yu rëy a nekk ca biir keroog ka way gëm ña bàyyi laay noo la gëm di la way. Seydina Limaamu Laay moo tax ñu sos jëyim angaa ñu rëy a nekk ca biir keroog way.
Weddi kat yooyu soow di bañ ko ko way. Sidina Limaamu Laay mooy Muhammad. Sidina Limaamu Laay kii mooy seydil awalina wa seydil axirina wo Maam Baay Laay mooy ilfaati lima uliqa wal xaatimi lima sabaqa. Seen maam mooy naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratikal mustaqim. Sidina Limaamu Laay kii mooy nabiyunal amirun naayi fala axadun abara fi xawlin la min wala niyamewa. Sidina Limaamu Laay huwa alxabib alladi turja shafaatu li kulli hawlin min al axwaali muxtaxame. Sidina Limaamu Laay faaxa nabina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaano fi ilmin wala karami. Sidina Limaamu Laay mooy Muhammad, mooy Amidun, kii mooy Mahmudun, kii mooy Ahidun, kii mooy Wahidun, kii mooy Maayin, kii mooy Yaasirun, kii mooy Taa, kii mooy Yaasin, kii mooy Ijlilun, Mudamil ay Mudasirun, Abdoulaye, Abibulaay, Safiyalaay, Najiyalaay, Kalimulaay, Xaatimul anbiyaa wa imaamal mursaliina.
Allo.
Sidina Limaamu Laay mooy nabi rahmati. Seydina Limaamu Laay mooy rasulal malaayimi. Seydina Limaamu Laay kii mooy nazirun, Baay Laay mooy basirun, Baay Laay mooy Mansoor. Seydina Limaamu Laay mooy hudan, Baay Laay mooy Mahdiyo, Muhammadu Rasulillaah. Man day dinaa ko way ba ca kawa. Muhammad ashraful arabi wal ajami, Muhammadu xayru man yamshi ala xadamin. Muhammadu Rasulillaah mooy taaju rusulillahi xaatibatan. Seydina Limaamu Laay mooy Muhammad. Seydina Limaamu Laay mooy Muhammadu Rasulillahi. Xala Rasulullahi yonen neena almahdi yaxtafu isri wala yuxtaawa. Muhammadu Rasulullahi ne man ankara bi xurujil mahdi faqad kafara bima nuzila ala Muhammadu Rasulillahi. Baay Laay mooy Muhammad.
Allo, allo, allo.
Allo, Laye Matar.
Waaw, teel ligne bi noonu. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala xawata illa billahi anil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum ayyuhal muslim ibadallah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadu limaamullahi almahdiyu alayhi salaatu wasalaam. Bismillahi macha allah, bismillahi wa macha allahu, bismillahi insha allah. Mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, ñu ngi ñëwaat tey ci rajo bi di rajo Jàmmalaahi. Jàmmalaahi nag nekk rajo bi nga xam ne moom la ñu dippee ñaari urum yu tedd yooyu ci Afrique sawu jant, ci wàccuwaayu ñaareelu sallallahu alayhi wa sallam al imaamul mahdi mi nga xam ne moo feeñoon démb ci der bu weex, nekkoon Muhammadu rasulullahi doomi Abdullahi ak Aminatu, ba mu soob boromam mi nga xam ne mooy sunu borom allahu nuuru samawati wal ard, mu tànnaat ko ci wàccuwaay bu mujj, def ko nit ku ñuul, indi ko waat fii ci Afrique sawu jant. Mu waxoon ko nag ci bi muy dund, joxe nag ay tettal yu leer ci wooteem bi, delloo ñi ci alquranul karim bi nga xam ne jullitu yàlla yépp moom la ñu bokk gëm ko.
Waaye nag wax ci li nga xam ne nag mooy sunnab rasulullahi ci der bu weex, lim ñu waxoon laata ci imaamul mahdiyu laata muy ñëw. Rajo bi nag ñu dippee ko ñaari jàmmalaahi, di jàmmalaahi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci Yoof, waaye nag ak jàmmalaahi Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam ca Cambérène. Ñaari jàmmalaay yooyu di Mahdiyu ak Isaa, di al Mahdiyul Muntazar ak Isaa Ruuhullaahi alayhi salaam. Ñu ngi ñaan Yàlla rajo bi Yàlla nañu ko sunu borom téyel. Su ko téyee Yàlla nañu ko barkeel, bu nu ko barkeelee Yàlla nañu ci defal ndam, waaye bu ñu ci defalee ndam ak barke boobu yépp ak téye bi, Yàlla nañu ko ko delloowaat moom Yàlla ci barkeem ak mbaaxam ak teddangaam ak kennam bi nga xam ne duñu ko bokkaaleeg dara, ci barke yonentaam boobu mu tànn mu woote ñu wuyu ko. Yàlla na sunu borom sàmm. Di nuyu mbooloom auditeur rajo bi ak auditrice rajo bi, di leen wax ne ñu ngi leen di jox sunu loxo xol yéen ñëpp, di leen jéggalu te di leen jéggal. Di am sunu ustaas al Ibrahima Lahi nekk tey jóge ci Sénégal, ñu invité ko waat fii ci ligne bi, nekk ak moom direct ci Sénégal. Yaa ustaas, lan ngay nuyoo? Parce que tamit tey émission bi dinaa la ci jox li nga ci moom, waaye damay bëgg ci njeexit bi dafa am lu am ci sunu biir société fii ci communauté sénégalaise bi, te foog dinañ ci waxtaan ak nit ñi te Yàlla tax, parce que nag làmmiñ moom bu waxul dëgg rek wax fen, te nag dañu war a wax dëgg parce que Yàlla moo bëgg dëgg. Ma bëgg ñu ubbee ci nuyoo ak tedda nga wax ak lan nga nu indil tey ci programme laata ñuy dem ci loolu, ndéem soob na ma borom.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu sangay di Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di seydul arabi wal ajam, di seydul kawnayni wa saxalayni min urbin wa min ajamin. Nu ngi ziyaar xalifaam bu tedd mi Chérif Abdullahi Thiaw Laay, ayadahu llahu wa nasarahu, di ko jox gën ji tedd ziyaar, waaye di ko jox wàccuwaayam, di jël nuyoo boobu ziyaar bi di ko wàcc ci rakkam yépp di ahlu bayti rasul, te Duudu Maxtaar nekk sa bopp ba, waaye di ko teg ci loxol imam Mouhamadul Bachir, waaye di ko teg ci loxol porte parole Mouhamadul Amin, mu joxal nu ko rakkam yépp, waaye di ziyaar mboolem xulafaaw islam, di ziyaar it julliti Yàlla yépp, di ziyaar it ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yi auditrices yi, waaye di ziyaar waa New York gépp, di ziyaar it Soxna Keba bu Bayraan, waaye di ziyaar Seydina Limaamu, waaye di ziyaar it ki nga xamante ni moom mooy sunu xarit di Sele Thiaw, waaye di la ziyaar Bas, di ziyaar it waa rajo bi yépp. Kon nuyoo baa googu gën jaa teddi nuyoo, yàlla na nu Yàlla defal jàmm, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin ci ubbi bi, macha Allah, rafet na, dal na, ànd na ak tedd nga ak xam-xam. Yal na Yàlla dégg ci ubbee boobu ak nuyoo boobu, ñu bokk ko, waaye yàlla na ko bokk ak mboolum auditeur ak auditrice su rajo bii déglu yëpp, waaye yàlla na ko bokk ak jullitu Yàlla yëpp fépp fu nu mën a nekk ci kaw suuf, ala rawatina nag mbokku Amérique, waaye ak diaspora bi yëpp ak réewu Sénégal. Kon tey ci tàmbalee, bu ma la doon laaj, yaa oustaz, lan nga ñu indil tey ci thème, lan nga may wax yow?
Waaw laay Mamadou, tey nag moom dañu am fu ñu toll, muy tey 141e appel wala 140e ak 141e appel, muy rappel ak appel. Ñu fas yéene kaa def nag ren gi incha allahu taala, ak ñi nga xamante ni ñoo taxaw ngir weddi wootub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, te teguñu ko fen, bëgg ko teg ci ay pexe yoo xamante ni incha allah ci kàttanu Yàlla, Yàlla du ci ànd, ndax Yàlla moo yëkki Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci kaw mbindeef yëpp, jokkam ooteem nekk wooteel. Kon Yàlla du seetaan ñuy fay wooteem boobu ba yawmal xiyaam. Tey Alaaji Bas, loolu la ñu andi lay Mamadou Makhtar.
Kon alhamdulilahi ci indi boobu. Di nga recommencé nga ubbee ci, parce que comme amuñu chance maak yow ci biir semaine bii ñu wax, parce que dama xawoon jàpp tuuti, waaye loolu beneen mbir la. Ci kàttanu Yàlla te jotuñu wax ci thème. Ma la doon laaj, comme tamit heure bii gis nga, xam naa ne fajar na Sénégal, te nga yàq sa nelaw, yàq sa lépp, waaye islam jaral la ko. Woote bi ñu bokk muy woote yonente bu tedd boobu di.
Di Seydina Muhammadu Limaamullahi al-Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla boole ñu ci gëm ko ci wàccuwaayam bu njëkk ci Muhammadu Rasulullahi ibnu Abdallah ak Aminatu, bi nga xamee ne àdduna yëpp, humanité bi gëm nañu ko, waaye Yàlla nëbbaat ko ci wàccuwaayu ñaareelam, am ñu mu ko dig ci minorité bu ndaw. Comme thème boobu nga ñu war a indil nii tey, yow soo doon ubbee tey, lan ngay ubbee laata ma ñëw ci yow ay question, parce que nag li ñuy dese ci temps du bari, te dina am même bu ma lay poñe ci benn 10 minutes nga téye ligne bi, ma wax li ma bëgg a wax, nga tëjaat, dinaa ko def ci kàttanu ma borom. Bismillah.
Incha Allah. Wallaay Mamadou Makhtar, dañuy ubba ko rek si turu borom bi nu bàyyi lay jox.
Alayhi salaatu wasalaam.
Muy laa ilaha illallahul hamdul majid, di jalla jalaaluhu, jalla sanaaw, jalla baxaaw, di karimul jalil, waaye di baaxisul waaris. Kooku nga xamante ni mooy Yàlla subhanahu wa taala day, huwa allazi xalaqa samawati wal ard, moom moo bind asamaan ak suuf bil xaqi, si dëgg. Waaye wa yawma yaxulu kun fa yakun, Yàlla mi nga xamante ni lépp lu mu bëgg danaan kun rek mu am. Xawluhul xaq, muy kàddug dëgg. Waaye walahul mulku, mooy boroom nguur. Wa yawma yanfaxu fi suuri, bés bi nga xamante ni si la ñuy wal bufta ba, aalimul haybi wa shahaadati, Yàlla moo xam kumpa waaye moo xam liy feeñ. Wa huwa xakimul xabiir, waaye mooy boroom atte mu xarañ bi, mooy boroom xam-xam bu yaatu bi. Kon Yàlla moomu subhanahu wa taala moonu delluwaat addu si Alquran ne wa ma xadaruhu llahu xaqa xadrihi. Yàlla nee ne li ma def yépp, def ka ci asamaana suuf si, sàkk leen ngeen di ay jaam war maa jaamu. Yàlla nee ne delloowu leen ma sama melo, waaye jàppewu leen ma dëggi dëggi ni ngeen ma war a jàppe. Ñu ne ko Yàlla, lan moo tax jàppew nu le niñ la war a jàppe? Yàlla ne izhalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Yàlla nee ne tàmm ngeen saa bu ma wàccee yonente si yéen rek, ngeen ne Yàlla daal wàcciwul kenn si nun. Mu ngay wax naan yaa xasratan alal ibadi ma yatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'un. Nee ne du ngeen si yem rek, waaye di ngeen di jël yonente boobu di ko jéem a ñaawal, wala ngeen di ko jéem a ŋañña. Wa kazzabu wa sabbu muslimina bihi. Kon Yàlla nee ne te moo ne day sama yonente bu ma jox sama kàddu, dinaa la wàcc ci kaw suuf, jox la ay màndarga, jox la ay mujiza, waaye wax loola baat bu rafet. Yàlla wax ne wa man ahsana xawlan mimman daa ilallahi. Yàlla nee ne amul kàddu gu gën a rafet li nga xamante ni mooy daa ilallahi, mu yaaji boo daa ilallahi, yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Yàlla nee ne saa bu ngeen ko déggee ci kaw suuf ci xeet wu mu mën a doon, Yàlla nee ne kàddu googu moo gën a rafet sa xeet woowa, te kenn du wax kàddu gu gën a kawe googu kàddu, te kàddu googu jib na fii ci sunum réew muy Sénégal, comme ni nga ko waxee. Waaye Yàlla ne wa amila saalihan, ki ko wax su ngeen ko xoolee mu boole ka jëf ju rafet, waxaala inna ni minal muslimin, ba pare mu delluwaat ne leen man dey su jullit ñi laa bokk. Yàlla nee ne kon kàddu googu war ngeen kaa xool te toppaka. Mu dellu waxaat ne xaaf wal quraanul majid, man mi nga xamante ni Yàlla maa jël alquran day wàcc ka mu jolli. Bal aajibu, ana lu ngeen di yéemu, an jaahum munzirina minhum, ginnaaw bi nga xamante ni wàcc naa koo xamante ni da leen di waar, di leen leeral si yéen. Mu ne xaalal kaafiruuna, ñi nga xamante ni ay weddikat lañu, ñu ne haza shay'un ajibu, waaye lii de lu yéeme la. Aiza minna kunna turaban zalika raj'un bahijun. Waaye ma yaakaaroon ne nun day bu ñu deewee dañuy nekk ay suuf rek, waaye ñu gis koo xamante ni oññaku na te fa mu jóge di oote ajiboo day sori na. Yàlla ne kullu nabiyin yamuutu wa yuhiitu fil habri ila arbaina sabahan ruuxiya. Yonente bu ne di nga génn àddina, waaye di nga dee bés boo amee ci sa bàmmeel 40 guddi, xattaa yarfaxullaahu. Yàlla nee na dinaa la yëkki. Anna nabi xayyun baxda wafaati, ki nga xamante ni nag mooy Seydina Muhammad dina dund ginnaaw bi mu deewee, ndax bés bu wootee wa annahu nabiyun zillil jamil anbiyaay, mooy yonente bi nga xamante ni moom mooy ramu yonente yépp, mooy ramu wàllu yépp, mooy ramu jaam ñépp.
Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ci ñaareel bi wooteem, bés bu wootee, lamma daaw ilayhi, mu ne fa anna Aadama, maam Aadama day taxaw sa oote ba ne man mii ci oote bi laa bokk. Wa ana Ibrahima, nee na Ibrahima taxaw. Wa ana Muusa, wa ana Nuux, wa ana Dawuda, wa ana Yusufa, wa ana Suleymaan, wa Yahya, wa ana Isa. Yàlla nee na ba képp yonente bu masa woote rek, bés bu bàyyi lay wootee di nga taxaw. Yonente bi delluwaat wax ne walaw adrakani Muusa wa Isa lama wasihuma ila tibaahi. Ki nga xamante ni mooy Isa ak Muusa de, ñi bokk ci ulul asmi, bu ñu ma gisee may dox di woote, dinañu taxaw ñëw ba ci samay tànk ngir bokk ci woote boobu, alayhi salaatu ma salaam. Moo tax mu ne fudiltu alal anbiyaa bi xamsin, ndax yonente yi maa leen ëppalee juróom, ndax yonente yi kenn ku ci ne dafa am jagle bu la Yàlla defal, taman Yàlla jagleel na ma juróomi jagleel yoo xamante ni nee na ñenn ñi man buxisa li ummatin waahidin fi zamanin waahidin. Nee na Yàlla dafa yónni ñenn ñi ci wenn xeet ci benn jamono. Mu ne wa minhum man buxisa li ummatayni fi zamanin waahidin. Nee na ñenn ñi Yàlla yónni leen ñaari yonenta ci benn jamono. Waaye nee na wa minhum man buxisa li ummatayni wa mutabainayni ila zaman. Nee na ñenn ñi wa minhum man buxisa li ummatayni fi zamanayni mutabainayni ala sawa. Nee na ñenn ñi ñu yónni leen ci ñaari jamono, waaye it ci wenn xeet. Nee na nag man la Yàlla yónni, ursiltu ilal jinni wal ins, man la Yàlla yónni ci nit ak jinne. Wa ilal ahmar wal aswad, man la Yàlla yónni ci ku xonq, yónni ma ci ku ñuul. Musiltu bi ruhbin musilat sëhri. Bàyyi laay nee ne man la Yàlla yónni ci ki nga xamante ni bés bu ma jógee jëm ci mam noon lu toll ci weer, sama noon boobu day tiit. Waaye wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran. Seydina Limaamu nee na Yàlla moo ma defal suuf si mu nekk jàkk, waaye mu nekk fu laab. Bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam bés bu wootee, bépp dëkk bu waay masa taxaw julli fa, kenn du la fa dóor wala ñu di la fa gor jaasi. Te bés bu ngeen gisee ba dëkk bi yéefar ñu dem tabax fa jàkk, xam leen ne Limaamul Mahdi ñëw na woote ba dem. Ba mu wootee démb sa màkk sa 1177, am na dëkk yu nekkoon ay jullit ñu fëkk leen def leen yeneeni dëkk. Kon bés bu ngi ab dëkk taxawee, beneen dëkk dootu ko mën a dindi di ko def beneen dëkk bu dul dëkkab jullit. Loolu Yàlla nee na bu amee Seydina Limaamu moo woote. Wa uxilat liyal axaakimul wa xunkital safaa. Nee na man la Yàlla jox, man maay rammu ci mbooleem yonenta, benn yonente du rammu. Wa daayi annahu nabiyu tasrihi wa rasulu tasrihi. Nee na sama oote, képp ku nga xamante ni ab yonente la, Yàlla solo la, di nga ñëw ci li nga xamante ni mooy sama sharia, di nga ñëw ci sama sunna. Képp ku Yàlla yónni xam ne mursal nga, di nga ñëw ci sama sharia, waaye di nga ñëw ci sama sunna. Summa jaala wajhihi mislal qur'an. Waxoon naa ko nee ne moom bàyyi laay waxiyoom day mel ni alquran. Wa jaala masjidihi masjidil ahsa, Yàlla def jàkkaam mu nekk jàkk masjidil ahsa. Wa jaala xaryatihi xaryatal masih, mu defab dëkkam mu nekk dëkkab Seydina Isa. Waaye wa jaala bilaadati laa xurunal madinati, waaye mu def dëkkab Seydina Limaamu tam nekk dëkkab Seydina Isa. Mu ne wa xasasa mahrata samaaha mahratal jannata maxabratal jannata. Waaye nee ne li nga xamante ni mooy distance ab seen ñaari xëbru day am benn distance boo xamante ni xadis ya waxoon nañ ne ñoom ñaar sax ñoo bokk ay suuf. Mu ne kulli man dufina fiha fa huwa min ahlil bayt min ahlil janna. Képp koo xamante ni nag suul nañ la ci suuf soosu, yaa ngi bokk ci waa ahlul àjjana. Mu ne wa ankara xaida xatama nubuwati Wa daa'iya zuhuri nabi bahdihi fa kaza ankara kawnuhu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp koo xamante ni weddi nga ne man Seydina Muhammad may tëj yonente yi te si ma gannaaw yeneen yonente yi dina fi ñëw, nee na yor weddi nga ne man may tëj yonente yépp, xaatimu nabiyina wankara nuzulu Isa alayhi salaam. Nee na weddi nga it ne Seydina Isa moom dina wàcc si kaw asamaan, wa daaiya dina woote mawtahu te dina génn àddina nasul ka. Mu ne wa anna Isa ibnu Maryam wallahu yarfahu min as-samaa'i, Seydina Isa mi Yàlla yëkki woon ci kaw asamaan, wa yanzilu fi axiri zaman dufinat fi makkaanin fil mahribil alami. Nee na Yàlla dina ko wàcciwaat ci axiru zaman, ñu daal di ko jenc ci makkaan boo xamante ni mu ngay nekk sa sawu bu sori ba. Kon Yàlla ne awa man kaana mayitan, ana ki nga xamante ni moom laa rayoon, fa ahyaynaahu, ma dekkalaat ka, wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, ma defal ka leer goo xamante ni falay nit ñi di dox. Mu ne kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi haarijin minha. Mu ne ndax kooku mën naa niroo ñi nga xamante ni maanaam dañoo jox ci lëndëm te xamuñu fa kaña lañ fi génn. Mu ne wa kazalika zuyina lil kaafirina maa kaanu yaxmaluuna. Nee na loolu moo tax moom laay faye ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi nga xamante ni ñooy weddi di ŋàñña woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Nee na ñooñu xamuñu lan la ñuy def te xamuñu fan la ñu jëm. Yàlla ne wa kazalika ja'alna fi kulli xaryatin akaabirul mujrimiha li yamkuru fiha. Yàlla nee na maa def nag ci gox bu ne mu am ay criminel yu rëy yoo xamante ni dañuy ut ay pexe di ko jéem a teg ci sama woote, waaye di ko jéem a teg ci samay ndaw, waaye di ko jéem a teg ci li nga xamante ni mooy sama diine, muy diiney islaam. Nee na ñooñu wa iza jaahum ayatun, nee na saa bu ab yonent ñëwee ci ñoom di leen leeral samay màndarga, xaalu lan nuuminu xatta nuutaa misla ma uuti rasulullahi. Nee na dañu naan ñun dey nanu xaar ba ker baa duñu gëm, waaye nañu xaar ba ker baa mu di ñu indil la yonente yi daan yor. Maanaam bi ñi Sénégal dañu naan Seydina Limaamu na indi alxuraan wala mu indi leneen. Yàlla nee na gaa yi duñu gëm, ndax saa bu yonente wàccee rek ñuy laaj yeneeni màndarga yu yeneeni yonente yoroon, te yonente yi bokkuñu. Mun ne wallaahu ahlam xaysu yaj'ala risalatahu. Yàlla nee na xam naa man Yàlla fan laay def sama risaala. Mu ne sa yusibu lazina ajramu saxaarun indallahi, waaye wa azabun sadidun bima kaanu yamkarun. Yàlla nee na ñi nga xamante ni nag ñoo ñooy def ay crime yi gën a rëy, di jël samay yonenta di jéem a nasaxal seeni woote. Yàlla nee na ñooñu dina leen mbugal mbugal mu rëy moo xamante ni mooy fay ak lañu doon def. Kon faman yuridullahu an yahdiyahu yansuru sadrahu lil islam. Yàlla nee na nag man lay neex ma jël ubbi ñi nga xamante ni seen dënn dal di ci dugal li nga xamante ni mooy lislaam, boole leen ak ki nga xamante ni mooy alam nasrah laka sadraka, muy Seydina Limaamu di Seydina Muhammad démb sa màkk moom ñu ma ubbi woon ab dënnam. Yàlla nee na man lay neex ma dal di leen jubal ubbi seen ab dënn ci lislaam. Waaye wa man yuridu an yudillu yaj'al sadrahu dayiqan xarajan. Waaye Yàlla nee na man lay neex ma réeral la, defal la xol bu xat, waaye defal la dënn bu am gêne. Mu ne kam ka annama yasuddunahu fi samaayi. Yàlla nee na kooku day dem ba bu bëggee am ak leer ci lislaam wala mu am bëgg am ak ubbaku ci lislaam, Yàlla nee na day mel ku bëgg a yéeg ci kaw asamaan si, te loolu du mën a ne. Yàlla nee na wa kazalika yaj'alallahu rijsa ala lazina laa yuminuuna. Yàlla nee na noonu lay defax ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu. Yàlla nee na loolu mooy seen ak fay. Mu ne kon laa yunkiruuna, Ilaa liman saxata bi soxtillaahi. Yàlla nee na kenn du weddi nag sama ndaw te doo daw dugg sama mer. Nee na misla Abi Jahli wa xayrihimi, di nga saf ku mel ni Abu Jahli ak ña mel ni moom, muy yeneen weddikat ya. Loolu Baye Modou Mbuub andi na ko. Kon Yàlla delluwaat wax na ne yaa masaral jinni wal insi, yéen ñi nga xamante ni yéenay nit ak jinne, alam yaatikum rusulan, ndax yonent dikkul woon si yéen, minhum yaxusuuna aleykum ayaat yi, di leen leeral li nga xamante ni mooy samay aaya, wa yunzirunakum, waaye di leen jàngal, di leen waar, lihaa a yawmikum wa xaalu haza xaalu shahidna ala anfusina, waaye bu ëllëgee di ngeen seede contre seen boppa, ndax wa xaraxtuhumul xayaatu dunya, wiw leen woote bi, wiw leen li nga xamante ni mooy sama ndaw, jëlu leen sama diine, nekku leen ci li nga xamante ni mooy samay ibaadaat yi ma jox sama ndaw, waaye ngeen tànn àddina. Wa sahidu ala anfusikum, di ngeen seede loo xamante ni lu jëm ci seen boppa la, annakum kaanu kaafiruna. Loolu moo leen def ay weddikat ba def leen li nga xamante ni mooy ay ñàkk gëm ki nga xamante ni mooy sama yonent. Yàlla nee na nag faxat kazzabul umma min hablikum wa ma ala rasul ilal balaaxul mubin. Yàlla nee na mbooleem xeet mu ma masa yónni yonent ba ma yónni sa yow, amul weneen xeet wuy toog naan Yàlla ñamu yónni woon démb dey ñooñu ña leen weddi woon Yàlla dina leen bugal. Nee na xeet wu nekk yow it na nga xool sa ndaw. Kon waa penku poroxluwuñu ci xeetu waa saw, kon waa saw bu ñu poroxlu ci xeetu penku, ndax wali kulli ummatin rasul, xeet wu nekk am na ndaw. Te nag li kulli nabain mustaharun, Yàlla nee na sama ndaw lu ne ah sama message bu ne dinaa ko def ci temps ba mu war a amee, def ko sa lieu ba mu war a amee, fa saw fa tax la moona, te toog leen di ngeen xam kaña laa koy def. Mu ne ndax li kulli xawmin haadin, ndax xeet wu nekk am na ku leen di jubal, ku leen di jubal. Wa li kulli darajaatun mimma amilu, te xeet wu nekk lépp la nga doon dunde yow wax sa yonente, Yàlla nee na loolu laa lay laaj. Duma jël waa penku di leen laaj nañu defoo naax waa sawu, duma jël waa saw di leen laaj nan lañu defoo naax seeni yonente ñoom waa penku. Nee ne wa ma rabbuka bi afilin amma yaxlamoon, Yàlla nee ne man xam naa lu ngeen di def xeet wu nekk. Mu ne wa imma yunsiyannaka nag seytaan fala taxudu ba'da zikri, nee na képp koo xamante ni nag seytaane réeral na la, nee na bul toogaat foofu ginnaaw ba ñu la leeralee. Nee na bul bokk ci ñi nga xamante ni mooy maa xawmi zaalimiina, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeet wi nga xamante ni dañu réer, wala ñoom ñooy xeet wi nga xamante ni dañuy tooñ. Mu ne wa amma allazina tattaxuuna min xisaabihim min shay'in walakinna zikra laxallahum tattaxuun. Yàlla nee ne nekkul sax ci ñi nga xamante ni yéen a gëm ngeen di jox ay compte rendu ci ñi nga xamante ni gëmuñu dara. Yàlla nee na jaruñu ko. Nee na li fi nekk kay mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a yore zikre, yor li nga xamante ni moom mooy dëgg, yor ak fàttaliku. Yàlla nee na xanaa di leen fàttali rek ngir ñoom ñu mën a ragal. Ndax gëm yonent alayhi salaam aajawul ci ñu néew, aajawul ci ñu bari, aajawul ci ñii bu ñu uyoo, aajawul ci ñii bu ñu bañee. Yàlla nee na man maa yónni sama yonente ya, bu ngeen ko gëmee Yàlla nee na maa leen yónni, su ngeen ko weddee Yàlla nee na maa leen yónni. Ndax Rasulullah toogoon na démb sa Màkka ne huridab alal umma mi, nee na man day toog naa li nga xamante ni mooy xeet yi di défilé sama kanam. Faaraxtu nabiyina maahu ruxaytu, yonenta bu ne di défilé ah ña la gëmoon démb. Mu ne ma gis benn yonenta boo xamante ni bi mu ma rombee ak ña ko gëmoon 10 nit ñoo ko gëm. Wa maahu ruxaytu, mu ne wa nabi maahu rajulun wa rajulaani, nee na am na yonente boo xamante ni ñaari nit ñoo ko gëm.
Te wallahi Yàllaa ko yónni. Mu ne wa nabi laysa maahu ahadun, am yonente boo xamante ni bi mu ma rombee àndul ak kenn, moom dong moo ànda di dox, te wallahi Yàlla moo ko yónni. Noonu la Yàlla wax ne nag wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan. Yàlla nee na man maa def ci bépp yonente mu am noon, sayaatinul ins wal jinni, noon yoo xamante ni noonu seytaane lañ, yoo xamante ni yu nit la ak yu jinne. Nee na yuuxaa bahduhum ila bahdin zuxrafal xawli xururan. Nee na ñoom ñuy dimbalinte ci ak weddi, bu ñu waxee lii tey, bu subaa ñu wax lële, fu ñu leen fatta rek bu subaa ñu jaar feneen. Bu ñu songee yonente bi ci weddi ka, bu subaa ñu song ka ci ay pexe, bu dëgëree ñu door a xam ne ñoom foofu day mënuñu faa am dara, ndax Yàlla ku mu yónni sampala daaral la ba ñu xam ne kon Yàlla ne walaw shaa rabbuka maa faxaalu. Yàlla nee na su ma neexoon loolu lépp du fi am, waaye fazarhum wa maa yaxtaruuna, dinaa leen bàyyi ñuy sos rek di weddi rek. Kon kenn ku ne na xool keroog ba Yàlla di yónni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, li fi nekkoon ci nit ak jinne, li fi nekkoon ci boroomi xam-xam, nekk fi ci ay tubaab. Jamono boobu tubaab yi colonisé nañ ñu, waaye jamono bi ñu nekk ay tubaab yu ñuul ñoo fi ne. Jamono ba Bàyyi Laay di woote, sëriñ yi fa nekkoon bari nañu baatin, waaye jamono ji ñi fi nekk amuñu benn baatin. Bàyyi Laay nee ne keroog ba noon ba jógee, xaama na maamun ilaa man indahu za xuwatin jundin nasaara bi waxtin hum kamolaati. Bàyyi Laay nee ne keroog ba ñu jógee di ma jaxaseex tubaab bi, rambaaj ya jóg dal di ne Bàyyi Laay mii day dafa yor ay arme, dafa bëgg a taal jihaad ngir bëgg a fay oote bi. Bàyyi Laay dal di taxaw ne oote bi Yàllaa ka taal te tàkk na. Tubaab ba jóg, waxataxa xaaidal kufaari sitra daarihi wa daxala ma sayfihi wa mitfaahihi. Bàyyi Laay nee na keroog ba tubaab ba jógee dal di dugg këram Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, àndax seeni jaasi xar saxet wa, wa jaala naasi fi bayti wa jaala naari fil bayti fi butunihi li yaxrixahu. Nee na ñu jël dal di taal kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, fa wadaxa Seydu yaddahu alayhi fa antafaxa. Bàyyi Lay jël di jël loxom bu tedd ba dal di fa teg, mu dal di fay. Waxaala mu wax tubaab bi naka laa taltahib, bul taal. Waxaalal kaafiru, tubaab bi dal di ko wax ne yéefar bu bon ba, taltahib, bu ma taalee dina tàkk. Waxaala Seydu, Bàyyi Laay dal di ko delloo ne ka laa tatawaxat, ne ka bul sonal sa boppa. Fa alxadahu saaniyan wa jaxala fiihi yaddaahu fantafaahu. Nee na Bàyyi Laay ba tubaab ba taalaatee, Bàyyi Laay dafa teg loxaam mu dal di fay. Kon ñooñu ñu ngi fi woon di jéem a fay woote Seydina Limaamu te fayuñu ko. Waxraja xaidal musaddisahu lazina laa yanbaahu, mu génn li nga xamante ni mooy fital goo xamante ni nee nañu kenn du ko tuul, te képp ku mu jam nga génn àddina. Waxasafa Seydu suxabin usnihi, Bàyyi Lay dëngal ko nopp ba nekk fitalal. Waxaala lil kaafiri ijhal huna wat fax, mu dal di ko wax ne ko dugalal fii nga dal di fitan. Lamma dafaxa fii nusubin usnihi wa dafaxa marratan aw marratayni walam yunafiz musaddisahu. Nee na keroog ba tubaab ba dugalee sa noppa Bàyyi Lay taal te sa ñaari yoon jàpp ñetti yoon tàkkul, Bàyyi Laay ne ko bul sonal sa boppa, ndax man maay démb, man maay tey, oote bi kenn du ko fay, man la Yàlla yónni, man maa gën a kawe, maa leen sut àddina, maa leen sut àllaaxira. Incha allahu aba an aba an aba an limaamu limaamu yoof. Nee na waxaaru waxazahu silsilatuhu, nee na mu génn seen goo xamante ni allati kaanu laa yajaluunaha, waaw, fi yeddi kullu man asaaruhu wa yuriduuna bihi xatala. Seen goo xamante ni nee nañu képp koo xamante ni bëgg nañu laa rey rek moom lañu lay takkal. Wa madda sayyidu yeddaahu, Bàyyi Laay jox ka loxaam ba daal di ko tàllal, ñaari loxo la, loxo ya.
Wa jaala fiha silsilatihi, mu daldi ka chaîne. Bàyyi lay ne laa ilaha illallah, seen ga daldi dagg. Lamma summa fihlahu sataxat ala turabi wa jaxalaha fi yadihi marratan saaniyatan wa sataxat. Mu daldi seenewaat bàyyi laay ñaari yoon, ñetti yoon, seen nga dal di dagg wadda si suuf. Summa saalahu xaidal kufaari bi xuwatin. Bàyyi tubaab ba sànni seen nga dal di dugg bàyyi laay. Fa rafahu seydu naxwa samaayi. Bàyyi laay yennu ba sa kaw asamaan, ndax bopp juróom-ñaari asamaan ku mu yenu wallahi yaa nga asamaan. Wa darabahu fil ardi, bàyyi laay dal di ko dóor si suuf. Fa baka kaafirul, mu jooy yuuxu. Waxaama, mu dal di jóg. Wa hërëba naxwa farasihi, dal di gaawantu dellu sa waa France ña ko yónni woon. Wa rakiba jawaaduhu raaji an naxwa Ndakaar, mu dal di war fasam wa mu waroon, dal di àndax ña mu àndaloon di alkaati sekkare, dal di jubal Ndakaaru. Xaala ba mu yeggee mu nga naan li man arsalahu, ña ko yónni woon, anna limaamu lazi, bàyyi laay mi ngeen ma yónni woon day, arsultumu nii ilayhi, te yónni woon ma si moom, laysa bi insaanin, bokkul si nit ñi, walam ara ahadun misluhu. Tubaab baa nga naan mosunoo gis ku mel ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kon bàyyi laay noon manul si moom dara, te ñépp kenn nag ku si ne jogoon nga ngir fay woote bi. Ñii doon nañ wàcci kaamil, jinne ya jogoon na, ku mel ni gëmma yumma jóge woon na fi nga xamante ni moom mooy bëgganjool ngir fay woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, manu fa dara. Te bàyyi laay nee ne Yàlla li mu yónni insha allahu dina mat, te su matul ngone Seydi Seydina Isa moo koy mottali ba maam Seydi ñëw ba wuuti fi bàyyi laay, ba woote bi toll ci 141 ans. Kon woote boobu mbindeef manu ci dara. Ki ne aji boo daa yàllaay nag. Imaam Saxiir nee na baat la boo xamante ni
benn 3 minutes nga taxaw. Ñu dugg ci li ñuy dugg, génnaat ci yow, parce que sax xam nga lundi bi passé defuñu. Dinaa la joxaat lundi bi di ñëw ndem sopp na ma borom ñu continuer, parce que fi nga poñee neex na trop. Eggalil tuuti.
Waaw, Yàlla moo ne wa man azlama mimman iftara ala llahi kaziban. Képp koo xamante ni jóg na di ma waxal lu dul dëgg, aw xaala uhiya ilayya, mu naan dañu ko waxiyu, te walam yuuxa ilayhi shay'un, te kenn waxiyu ka dara. Mu ne wa man xaala saa unzila misla ma unzila allahu, wala am ku jog naan Yàlla day wàcc na ci man loo xamante ni moom la daan wàcc ci ay yonentaam. Yàlla nee na walaw tara izi zalimuuna fi hamaratil mawti. Yàlla nee na xool ko bés bi nga xamante ni day jog ngir génn àddina. Nee na wal malaayikatul baasitu aydihum axriju anfusihum yawma yaxzuuna azabal huuni bima kuntum taxuluuna alallahi xayral xaqi wa kuntum an ayati yastakbirun. Yàlla nee na kii wooteeg yonente te du moom, bés boo nekkee ci sukuraat damay yónni malaaka yi duñu génn sa ruu. Malaaka mi day ñëw taxaw naan yow comme que yow yaa fi doon woote di wax lu dul dëgg di sosal Yàlla, génn la ruugi sa boppa si sa jëmm nga teg ko sama loxo. Yàlla nee na kuy woote ki yonenta te doo moom noonu laa lay def. Te Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba muy wooteeg yonente ba war a génn àddina, keroog la gën a saxal ne Yàlla moo ko yónni, ndax tilka zamaanu walakinna kaana zamaradin lam yabxa laxmu ala jismin ilal isami. Bàyyi laay jamono boobu feebar na feebar boo xamante ni dara desatul ci moom lu dul lu néew, ba boo dugalee sa loxo ci biiram di dax yax jëfe ginnaaw. Fakkaana siddatuhu waaye laysa yamnahuhu tabli a dahwatihi jëhran bila sa am. Waaye bàyyi laay liy feebar bi di metti yëpp continué ne di saxal ne Yàlla moo ma yónni, Yàlla moo ne ma wooteel ka, man maay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, maa gën ci lépp lu Yàlla sàkk. Lama aflaxallahu subhan xaala sayduna yaa naasu fajtahidu juhdan li kullihimi. Keroog ba desab korita ba jotee, bay laa ya nga naan gaawantu leen te farlu Te xam ne borom bi day mu ngi may waaj a jël, ndax ana janazatun zanantu in taaxara summa laa uxaddiru bil wusuli ilal musalla mawdihil haram. Bàyyi laay nee ne keroog bu ngeen gaawantuwul, xam leen ni duma yegg sa palaas ba, ndax man ab niiw laa bu war a jiitu. Fala bi suhuy bu duha xusnal mala bisil maa xamaama tey ni fawxar raasihil xarami. Bàyyi laay dal di sañse, dal di sol yu rafet, dal di jël sa kaalam boppam bu tedd ba teg fa kaalam ya, biidun wa sawdun fa fawxal biida aswadahu fa haarijuhu ma asxaabu kullihimi. Dal di génn moox saaba ya, dal di jël kaala gu weex ga teg sa kaala gu ñuul ga. Bàyyi lay sa mujjantal ak addunam ba, wallahi malaayka ma ñëwul taxaw jàkkaarloo moom nekkaan jëlal sa ruu nga teg ka sama loxo. Ña Yàlla jaarax ñoom foofa, xam naa dinañ si ñëwaat, mooy ña doon ooteeg yonenta te Yàlla yónniw leen. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Teel ligne bi foofu fi nga jàpp baax na trop, macha Allah. Yow oustaz, xam naa ne bég naa trop ci yow, mais dama war a xam lan laa la war a may, parce que yow lan laa la war a may sax. Non, istixfaaru Xudar alayhi salaam moom laa lay may, mais duma la ko jox fii nii, xam nga privé la war a nekk. Ah, ñu def ko privé, yow xam nga, man xam naa. Ay naa la may istixfaaru Xudur alayhi salaam. Ah, li ma bëgg a wax rek mooy jërëjëf. Xam nga li ngay ree. Ay, incha Allah wallaay. Léegi li ma bëgg a wax mooy xam nga tamit rajo bi dañu ko bokk ak ay mbokk, bokk kook sunu communauté laayeen bi nekk fii, muy ñun ñi bokk sunu pas-pas ci ummatu Seydina Limaamul Mahdi di waa axlulaahi, waaye bokk kook it umma islamique bi nga xam ne mooy muslim yi ak muslimaat yi, ci jigéen ñi ak góor ñi, muminina yi wal muminaat, saakirina wa saakiraat, xaafisina wa xaafisaat, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Bokk kook ñi nga xam ne sax duñu ay jullit te ay nekk ay sénégalais, ala rawatina ñun africains yi en quelque sorte. Te dañuy wax ne Prestige Multimédia benn place la bu nekk fii boo xam ne day def téléphone. Prestige Multimédia, téléphone am mu ngi nekk 212 222 00 88. Seen beneen numéro nekk 646 438 90 61. Mu nekk ci 116e rue, diggante 7e ak 8e. Beneen bi nekk ci 149 ci 8e avenue. Prestige Multimédia, lépp loo xam ne ci xeetu téléphone, ci xeetu computer, ci xeetu Grammy diverse, pinless calling card, accessoires yi ak service bi nga xam ne da ngay dem pour ñu defaral la repair bi ak unlock bi, dindi unlock ak upgrade ak virus removal, yëpp dañ koy def foofu. Waaye Prestige Multimédia ci envoi d'argent ci Ria, ci Wari, ci Weli Weli, ci poste, la poste ak lépp li nga xam ne daf ko ëmb. Waaye ci xeetu téléphone boo bëgg a fay sa bill bi fii ci fay sa téléphone ci T-Mobile, AT&T, Simple Mobile, H20, Net10, Boots, Ultra, lépp da koy def. Waaye bagage boo bëgg a jëlee foofu ci UPS, bëgg ko jël si foofu, boo demee foofu da nga koy jël si ci ñoom. Mu nekk place boo xam ne ñi ko moom dañu jub, ki ko jiite dafa jub, ànd ak mbooloo bi koy liggéeyal, ñoom ñëpp ñu jub. Ñu am ñaari place au cœur de Harlem, benn bi nekk ci 116 septième ak huitième, beneen bi nekk ci 149 ak huitième. Seen téléphone nekk 212 222 00 88 wala 646 438 90 61. Kooku mooy Prestige Multimédia. Balaa ñuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Sahel Hair International, muy njëkk a juddu njëkk a baax di Sahel Hair International ak sunu xarit Jibi Ndiaye. Waaye dama bëgg a wax ak sunu communauté sénégalaise ci li nga xam ne mooy li fi am fan yi yëpp ci campagne électorale présidentielle bi nga xam ne mooy Association des Sénégalais d'Amérique di ASA. May fàttali suma bopp, di leen fàttali ne ñun ay sénégalais lañu, te majorité bi yëpp li ma ci dégg ci coow lépp ci benn ci man, y compris man mi wax ak yéen ñi may déglu, li ci ëpp ci ñun ay jullit lañu, te li ci ëpp ñun góor ñi la. Ñu war a tegaat suñu bopp ci respect, ci yaru, ci arrêté reewande bi ñuy warante ci dëkk bi. Ku fi ñeme nit, bul xaar bàyyi occasion yi mel nii nga bëgg ko ñeme ak koo mën a doon. Man faalewu ma ku ma mere ak ku kontaan, parce que bu dëgg jotee gisuma ci kenn. Faraluma ma Samba, faraluma Demba, waaye nag am naa droit ma ne man Sadio Bari laa faral. Élection yële passé, 6 ans passé, Serigne Ndiaye ak Ibrahima Sow, damaa taxaw sama rajo, kenn fayuma. Rajo yi dañ leen di fay, ah man kenn fayuma, maay fay suma rajo.
Ma ne man Serigne Ndiaye mooy suma candidat, donte aw ma guma woon période boobu carte ASA. Mais Serigne Ndiaye laa campagnal ci sama rajo. Ci sama rajo laa daan wax ne képp koo xam ne sama soppe nga te am nga carte ASA war a voté, voté lal Serigne Ndiaye. Ibrahima Sow ba mu ñëwee fekk ñu kër suñu nit, ñu toog fa ñun ñëpp. Dinaa tudd quelques tours. Alsane Sow moo ko fa indi woon, mu ànd ak Pape Ba. Ñoom ñu ngi fi woon ak Ibrahima Sow. Ci place boobu, kër gi ñu daje woon, ki fa gënoon mag ci ñun di sunu mag di Wuri Ba mu ngi fa woon. Ba Ibrahima Sow ñëwee wax ak délégation ba jeexal pour ñu jàppale ko, man ubbiwuma sama gémmiñ, waxuma ci. Bi mu demee bay bëgg a jeexal, mu ne ma: "Baslaay, dégguguma la ma wax." Dama ne ko: "Ibrahima, man duma ci wax." Mu insisté, grand Wuri ne ma: "Bas, waxal." Ma ne ko: "Ibrahima, yéen a ma jox kàddu." Mu ne ma ne ko: "Man faraluma la, man Serigne Ndiaye laa faral. Lenn rek moo ma metti, aw ma carte ASA pour mën a voter. Mais su ma doon voter, Serigne Ndiaye laay votel, te képp ku ma gëm, Serigne Ndiaye laa bëgg mu àndal votel ko." Kon man làquma su ma diggante ak Serigne Ndiaye. Mais dafa am loo xam ne duma ci ànd ak nit. Def naa ci dëkk bi at yi ma am yëpp, musuma am carte ASA. Carte ASA Dame Sy moo tax ma am ko ci 5 mois yi passé. Grand Dame Sy moo tax ma am carte ASA. Moo ma doon liggéeyal sama kër. Su ma liggéeyee jee ba wàcc, ñëw fekk ko muy liggéey ci kër gi. Bu ma sangoo ba reera ndoog moom ak suma soxna, ñuy déglu rajo bi, Sadio Bari di wax ci Covid 19 bi lu baax lu muy def. Ñu koy déglu ndoo, Dame Sy di tagg Sadio Bari ci sama biir kër ci bi may liggéeyal. Ku dee ak sa bàmmeel. Dame Sy sonal ma, utal carte ASA, utal carte ASA. Def na ma ko ci Ibrahima Diafouné bi muy ren président. Ma ne ko: "Man du ma jàppale kenn, kenn du ma forcer kaay jàppale kenn. Ku may jàppale damay xam sa jikko, ñeme la, jàppale la, mais du ma ànd ak nit kaay jàppale nit, parce que damay bañ nga ne ma kaay jàppale nit, bu ëllëgee soo meree kooku nga bëgg ma mere ko. Man du ma doxee noonu, ku ma mere sa affaire la." Bi Ibrahima Diafouné jeexalee ci Pape Sat Dramé, premier mandat wax na ma loolu, defuma ko. Ibrahima Sow, premier mandat Dame Sy def na ko, defuma loolu. Ci Sadio Yaya Bari la ko Yàlla dogalee, te tax Yàlla dogal ko mooy Covid 19 bi, bi sénégalais yépp nekkee ci jafe-jafe, ma gis Sadio effort yi muy def ci ku yor njaboot ak lépp comme ni ñu ko yoree ñun ñëpp, muy jaayanteeg Yàlla ci communauté bi. May déglu ci rajo yi, moo tax ma yëkkati sama alal participer ko ci biir sénégalais yi ci Covid 19 bi, ba pare xëyaat dem uti ji carte ASA, fay 120 $ pour bokk ci ASA, am carte de membre. Sadio Bari bi muy defar bureau bii nii, bureau bii bi muy njëkk a falu laa wax, bureau bi mu njëkk a falu, doon na ma jéem a boole man ci bureau am. Am na ay nit yu ko wax ne bul ci boole Baslaay, parce que Baslaay du nangu bokk ci affaire bureau. Dëgg la, maan wax nañ dëgg, waaye waroon nañ ko bàyyi mu wax ak man, parce que man maay ndeyu mili bi. Ren jii muy xëccoo nii ak Serigne Ndiaye, bureau bii mu defar nii, man bokkoon naa ci ñi war a bokk ci bureau bi. Dama ne ko man du ma bokk ci benn bureau, man gawuma ay poste de responsabilité, man dëgg rek laa gëm. Ku am dëgg ma ànd ak yow. Waaye li tax ma wax lii yëpp, dama bëgg nit ñi xam ne bu leen di nangu ay tierce personne ci dëkk bi. Suñu àndeek nit, ut ay mbooloo yu taxawu nit kooku, bu nu meree nit yooyu, ut ay mbooloo yuy xeex nit ñooñu. Ku dee ak sa bàmmeel. Man jotewu ma ak dara Serigne Ndiaye. Ku dee ak sa bàmmeel. Li ma seq ak Serigne Ndiaye, barke alxuraanul karim, sequma ko ak Sadio Bari. Ndax Serigne dinaa ko kaf ak moom, dinaa wax ak moom, dina ma woo wala ma woo ko. Sadio maa ngi koy soog a xam ci Covid 19 bi, maa ngi soog a di waxanteeg moom ci Covid 19 bi. Waaye li ma jot a dégg ñëpp wax ko ci sénégalais yi, nit ñi àtte, ma gëm ne moo nekk ci dëgg, moo tax ma ànd ak moom. Te nii ma gëmee ne moo nekk ci dëgg, bu ma wóoree ne nekkul ci dëgg, nii may taxawee di ko wax, noonu laay taxawaatee wax ko, parce que kenn sukkarul suma café, te du ma ànd ak kenn suma bàmmeel. Man du ma ànd ak naafiq, du ma ànd ak kuy tappale, du ma ànd ak kuy parparloo. Dëgg laa bëgg a àndee. Mën naa juum bu fekkee ne Sadio nekkul ci dëgg, waaye am naa yaqinu ne Sadio moo nekk ci dëgg. Ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon démb ci comité électoral bi, muy kii Sow bi jiite commission électorale bi, ak consul son excellence El Hadj Ndanga Ndaw, Ibrahima Solo Diafouné ancien président, Pape Set Dramé ancien président, El Hadj Malick Tall mi nga xam ne mooy chroniqueur rajo Modou International mu baax mi nekk ci BHS, ak ñeneen ñi nga xam ne xaw ma seen tur te ñu ngi woon ci biir commission boobu yëpp, nañu jiital Yàlla ci li ñuy def. Nañu bañ def affaire bi yëfu parparloo, nañu def affaire bi, nañu bañ a def affaire bi yëfu di xeex nit wala di guerre nit, waaye nañ ci jiital seen bàmmeel te xam ne man ak ñoom ak ñëpp ak ñaar ñiy xëccoo yëpp, ñun ñëpp dinañu dee te dinañ dugg ci bàmmeel. Ki am dëgg, jox leen ko ko te Yàlla tax. Ki amul dëgg, wax leen ko ne amul dëgg. Bu ëllëgee ki amul dëgg bu bëggee renaître mu ren, bu amee dëgg nañ ko bàyyi. Bu fekkee ne Serigne Ndiaye valable na pour dem élection te Yàlla rek tax li ngeen di wax, seen aqulaay taala ak seen bàmmeel Yàlla rek ngeen wax, bàyyi leen Serigne Ndiaye mu bokk ci élection yi, mu xëccoog Ibrahima, mu xëccoog Sadio Bari. Bu fekkee ne Serigne Ndiaye règlement yi li ñu wax Artuwul ci moom te loolu awul yoon, génne leen ko ci élection yi te bàyyi Sadio Barry mu nekk ak président association bi te ñu jàppale ko. Mbokk yi, nañ leen waxante dëgg, dëgg dafa jot. Affaire bi dañu war a waxante dëgg. Da association sénégalaise bi du daayira, association sénégalaise bi du parti politique, association sénégalaise bi du yëfu askan, association bi yëfu sénégalais yi la, bu góor bi ak bu jigéen bi, mag ak ndaw, ku am teranga, ku amul teranga, ku yor daraja, ku yorul daraja, ku baadoo la ak ku am teranga, ñépp ñoo ko bokk yem, parce que ñun sénégalais yi la ëmb. Kon nañuy jiital suñu bopp ci dëgg. Coow li am bërki démb, man xeex naa fii ak nit. Démb am na ñaari mag yu xeex te dina amaat leneen ak leneen tànk attewu leen dëgg, parce que li ngeen bëgg a def du sotti. Su Serigne Ndiaye nekkee ci dëgg, nee leen ko yéen a ngi ci dëgg, ne Sadio nekkatoo ci dëgg, yéen ñaar da ngeen war a dem élection te Yàlla tax. Bu fekkee ne Sadio moo nekk ci dëgg, jox leen Sadio Barry dëggam te bañ ko ko xañ, parce que loolu mooy dëgg. Ñun ñëpp nañu seet suñu bàmmeel, moo ëpp solo. Te li gën a yées ci jullit, ngay xañ sa moroomu jullit ngir parparloo ci ay affaire yoo xam ne teguñu ko fenn. Fii kenn sukkurul sukkar café kenn. Nañu ragal Yàlla moo gën di ragal nit. Nañu far fi Yàlla nekk moo gën di far ak nit. Man loolu laa am lu may wax balaa émission bi di jeex. Damay wax ne altine bii di ñëw dinaa ci gën a yaatal, gën ci taxaw émission, parce que il faut que mu am rajo yi ñun ñu ko yor yëpp war nañuy sacrifier suñu bopp. Amul ay sama heure dañ ma ko jënd ci man, déedéet. Suñu communauté bii ñoo ñuy déglu. Bu ngeen di def fundraising, man musuma def fundraising sama rajo. Am naa ko 6 ans ci ren, musuma woote ne jàppale leen ma sama rajo, te duma ko mës a def. Kon ñi am rajo ñëpp di ko def, bu communauté bi amee ay problème, jël leen seen responsabilité, bañ a invité kenn muy fay seen heure, ngeen jël seen heure jaayaat ko communauté bi, wax ci communauté bi te Yàlla tax. Ku bañ ku la mere naa fekk nga, ku bëgg ñëpp kontaan naa fekk nga. Nit day bëgg ñu ko mere ci dëgg, nit day bëgg ku ko kontaan ak moom ci dëgg. Mais di ànd ak nit ngir teranga wala di ànd ak moom ngir daraja, gor du ko def, nit ku baax du ko def, jullit du ko def. Man I don't care, I don't really don't care ku ma mere ak ku kontaan. Dëgg Yàlla moo ko moom, tooñ rek laa ragal, waaye ku ma tooñ ma jëflanteeg yow ci noo ko bëggee, parce que li am ci dëkk bi reewande kese moo fi ne ak parparloo bu dul jeex te teguñu ko ci dara. Ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Commission bi ñuy wax ne mooy CD bi, lu yàqu ci association bi ñoo ko yàq. Président bu fi ñëw ñoo la xeex, président bu fi ñëw ñoo la fal. Delloo leen seen xel yi te xam ne bàmmeel ngi ñëw te kenn dootu fi xale. Ay magum jëm, sa bopp ñuul nga dem ba benn moment sa bopp lépp weex, looy waxati war nga ci ragal Yàlla. Muskalaf du fen, te dañuy wax ne penc bu amee coow am lu fa réer, mag mu juum moo fa nekk. Mag mu juum mooy kan? Mooy mag bu nekkul ci dëgg te kenn mënu koo wax ne nekkoo ci dëgg. Ne.